Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa sëñ Jibril, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi bëgg na nga jotal ñi nga xam ne jotal nga, yóbbul nga leen sama vidéo bii. Ma am tuuti lu ma leeral loo xam ne maa ngi ko doon leeral fële, parce que nit ñi léegi moom ku yóbbu booy wax da ngay wax ba mu àgg, parce que bu amee lu des ci wax ji rek wala noo xam ne si ñenn ñi daañ ko dégg ni nga waxee, mais am na ñoo xam ne si duñ ko dégg noonu. Am na fu ma waxee nii maanaam daara yi ñuy jéng amul résultat, parce que loolu waxin la. Li ma ci jublu mooy yi nga xam si kenn du fa jénge ñoo ëpp résultat. Te bu dee daara yiy jéng xëy na bu jëkk, parce que ñi nga xam ne si ñooy bañ a jéng di am résultat, la leen jotale ci alquran yi ñooñu dañ leen doon jéng, mais jéng yooyu jéng ci boppam moo xeewi. Waaw, waaye bu may wax naan daara yi ñuy jéng amul résultat, mooy seen résultat ñii dul jénge ñoo ëpp résultat daara yi ñuy jénge. Daara yi ñuy jénge ñoo gën a néew li ñuy génnee, ñoo gën a néew am maxaariji xuruf, ñoo gën a néew am tajwid. Waaw, léegi nag ñu néew ñooñee nga xam ne si nag dañuy mokkal alquran di am tajwid di am fasaaxa, bu sëñ Xaadim mi ca la bokk, ci exception yi la bokk. Waaye moo foo fi may waxee mooy li ëpp ci daara yi jénge duñ am résultat boo xam ne si ñii dul jénge dañ ko am. Loolu bu ma ko waxee loolu laa ci jublu. Waaw, maa ngi ñaan nag sama audio bi nga foo dugal sama audio bi nga leer yóbbu fa leeral bii, parce que nit ñi léegi booy wax da ngay wax ba mu àgg. Baax na, jërëjëf.
Waaw, aousu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin salatan tuharrifuna biha iyaahu wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ubbee rek fi ma daan ubbee gannaaw bu ma nuyoo ñépp, di wax ne asaakitu anil xaqi seytaanul axras. Loolu moo war a jañ jullit bu nekk waxtu wu déggee dara loo xam ne gis na ci ak lënt-lënt, mu feeñal ak kàddum leeral ko, ndax xaddis ba loolu la ñu digal: man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ku gis dara ci yéen loo xam ne munkar la, nga soppi ko ci sa kàttan boo ko mënee, boo ko mënoon nga soppi ko ci sa làmmiñ, boo ko mënoon nga naqarlu ko ci sa xol. Mu mel ni maanaam Oustaz Lamine Sall déglu na radd yi nga xam ne def nañ ko, ndax Oustaz Jibril yónnee na ko radd yépp, rawatina li jógee ci waxul jaal xaqu. Xam naa ne nag suñ kàddu gi yeyut ci yàbbiwut ci, wane na it ne kàddu yu bari mu jot ko daf koo supprimer. Xam naa loolu mooy premier point boo xam ne damay wax ne lu ma ñaawlu la ci borom xam-xam, ndax nit boo amee courage bu toll ni masala génn nga wax ci masala mi, ñépp am courage su déglu la, ñépp am respect ci yow ba déglu la. Wax dëgg Yàlla, bu ci nit ñi defee ay tontu, nga war a am respect ci nit ñi ba déglu kàddu yooyu nga xam ne def nañ ko. Waaye kàddu goo ci jot rek da nga ko supprimer, déglu woo ci benn. Lenn li nga ci déglu moo la xamal li nga ci war a tontu. Loola nag mu mel ni baat bi may njëkkee mooy baatu manipulation bi mu wax. Manipulation moom amul nuñ ko mën a firee ba mu rafet ci xalifa généraux yi bu fekkee ne dañ leen di manipuler. Kon loolu li gënoon a ewnu maana mooy mu ne maa ngi jéggalu ci baat boobu, ñun ñëpp ñu bokk jéggal ko, xam ne ku dul juum amut, ñu xam ne lii kat ak njuum te la ñu jéggal ko ko. Su ko defee kon ma ñëw nag ci maanaam jëmmi masala bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu alquran daan ñëw ci moom, ndax Yàlla moo ko wax ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqila, danañ la sànni wax joo xam ne ju diis la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran bu daan ñëw dafay tàggoo ak sagoom. Loolu dégg ngeen ko ci baatu Lamin Sall. Yonent bi du tàggoo ak sagoom, ndax boo tàggoo ak sa sago rek dof lañ lay tuddee, mooy ku tàggoo xelam. Dëgg la nag, diisaay bi daan na toll ci fekk ko mu taxaw mu sukk, méttitu diisaay bi moo daan tax, diisaay bi daan na fekk mu rabbalante ay baaraamam wala ay tànkam. Diisaay bi daan na ko dikkal ci jamono boo xam ne sedd la, mu ñaq tooy xepp ci jamono boobu. Loolu riwaay yi ci wadd bari na lool yoo xam ne boo demee ci boroomi xam-xam yi nettali nañ ko. Boo demee ci Ubaad Ibnu Saamit Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu alquran daan wàcc ci moom daf daan mel ni ku xaw a am tiitaange ngir li muy yëg ci boppam. Sayyidatuna Aïsa wax ne gis naa yonent bi ci jamono boo xam ne jamono bu sedd lool la, mu ne waaye bi alquran di wàcc ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaq ba tooy xat. Waaye ndax ñaq googu dafay tegtale ne maanaam tàggale ko ak sagoom la? Déedéet, yonentu tàggale ko sagoom, ndax Yàlla wax na ci alquran ne wa ma saa'ibukum bi majnuunin wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala alxaybi biddanin wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim fa ayna tazhabuun in huwa ila dikrun lil alamin. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duutoon kuy tàggoog sagoom bu alquran di wàcc ci moom. Daan na métti ci moom, waaye nag xaala bi muy nekk xaala yaqsatan la daan alquran daan wàcc ci moom. Du fekk muy nelaw, du fekk mu xëm, du fekk dara. Di leen ka am na xadis bu wàcc ci Muslim, imam Muslim am na benn xadis bu mu andi, maanaam waaye xadis bi buñ ko jàngatee ak baat bi mu jëfandikoo am na ñu ne xëm la, waaye gannaaw bu mu xiqee, waaye yenentu bi xëm alquran wàcc ci moom déedéet. Te loolu it buñ xoolee ci xadisu Aïsa bi moom moo koy firi. Beneen bi boo demee ci alquran Yàlla dafay wax ne nuun wal qalam wa ma yasruuna maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kon yenentu mosta tàggoo ak sagoom bu alquran di wàcc ci moom. Loola seen Lamine Sall wax, loola maanaam erreur la. Alquran nag bu daan wàcc ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaari xaal yu mu daan wàccee ci moom. Xaala bi nga xam ne dafay nekk ab yëngatu boo xam dafay mel ni ak wall wall gu di yëngatu, wala wall googu di yëngatu, maanaam diis gi muy diis ci moom, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam yaramam diis, mu ñaq tooy xat, foofa ca wall wall googa ca lay déggee alquran na muy waxee ak moom. Kon foofu ndax dañu fay misaal ne yenentu bi dañ koy vacciner muy benn piqûre buñ koy jam? Déedéet, ndax benn voix bu muy dégg la. Voix buy dégg nag bokkut ak piqûre boo xam ne bu lay dugg lay doon. Ñaareel bi ci tegee mooy yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam beneen xaalam bi mooy Jibril daan na ko dikkal ci melow doomu aadama. Xam nga Dahiyatul Kalbi benn waaye la woon boo xam ne yenent bi Jibril ñëwal na ay yoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanu Dahiyatul Kalbi ngir lan? Maanaam ay mission yoo xam ne doon na ko dox ci moom. Kon wax yu daan na wàcc maanaam ci yenent bi génn ci jëmmi malaayika nekk jëmm doomu aadama, dégg nga, wax ak moom ci alquran mu dégg ko, waaye du tee alquran jooju bu koy dégg sax dafay ñàkk tooy xat, wala bu koy dégg dafay am lu muy yëg. Ñaareel bi ci tegee mooy ci jëmmi malaakaam bu daan ñëw yenent bi jëmmam daan na yëngatu bañ foog ne dafa soppeeku, waaye booba fekk mu ngi ànd ak sagoom, mu ngi ànd ak dalam, ndax bu tàqale woon ak sagoom rek su boobaa la Yàlla waxoon nekk dëgg, ndax dañuy wax ne kii kat ab dof la, te loola kat moom lañ doon wax ne yenent bii kat ab dof la, Yàlla loolu la doon weddi, wala boog ñu ne lii moo ko créé parce que li muy def ni amul benn njëriñ. Wa ma kunta tatlu min qablihi min, dégg nga, min kitaabin wala taqatuhu bi yaminik idan lartaaba al mubtaluun. Bu konoon ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi dañu am sikk ci lii ndax yenent bi dëgg la ay aaya alquran la wala du aaya alquran. Wa ma saa'ibukum bi majnun. Beneen bi ci tegee mooy ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kon yenentu mosta tàggoo ak sagoom suba alquran di wàcc ci moom. Benn point baa ngoog. Waaw, bu ko defee beneen tomb bi nga xam ne dafa jar leeral te itam ñu bari di ci sukkandiku di wax ne maanaam wàllu jéng wala boog dóor xale ci jàng xañ na loola du loo xam ne dafa sax, maanaam du loo xam ne lu sax la xëy na ci alquran wala du lu sax ci sunna ni ko ñenn ñuy waxee. Mu mel ni dégg naa ci oustaz Lamine Sall ñaar yoon mu mel ni daf koy laajte. Loolu nag dafay wane ne kon ñaar rek mën a am benn, maanaam xam-xamam xëy na gëstum ci wàllu gi des na cee gëstu comme ni ko mbokk mi tontoo, ndax dégg naa benn tontu mbokk mi ne ko sa radd bii nga def wala boo kalima bii nga génnee ci mbir mi maanaam duut loo xam ne da nga koo togg ba mu ñor, ndax boo ko toggoon ba mu ñor rek doo ko génnee. Ibnu Abbas ku ne xam na moom mooy kan, mooy ibrul umma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool, mboolem saxaaba yi fonkoon ko ngir xam-xamam, ngir tamit dégg gum déggoon alquran, waaye ngir sunnaam ak jàngale gum ko mënoon a jàngale. Mu amoon nag ay taalibe yu mu doon jàngal, comme tey ñu mën a jàpp ne daara, ndax képp kuy jàngale rek daara nga yor, ak façon boo ko mën a yoree rek daara nga yor. Dëgg la nag daara yi mën naa ute, waaye façon boo ko mën a yore rek daara nga ko yore. Ikrama bokkoon ci ay ndongam, Moom moo nettali boppam wax ne Ibnu Abbas ci boppam daan na ko jéng, maanaam Ibnu Abbas daan na jël ay jéng teg takk ko ci ay tànkam ngir lan? Ngir jàngal ko alquran, ngir lan? Ngir jàngal ko sunna. Maanaam Ibnu Abbas daan na jël ay jéng ngir lan? Maanaam di ko jéng Xikramatu ngir lan? Ngir jàngal ko alquran, ngir lan? Ngir jàngal ko sunna. Diiru lu mat 40 at yi nga xam ne doon na ko jàng ci moom. Te Ikrama moo ko waxal boppam, talabtul ilma 40 sanna wa kaana Ibnu Abbas yadda al kubla, dégg nga, fii rijli ala taalimi al quran wa sunna. Maanaam ci xamal gi ma doon xamal alquran ak sunna daan na ma ci jéng. Kon léegi jéng ndax l'islam daf ko tere wala ndax l'islam dafa tere ñu dóor xale bi? Déedéet. L'islam de d'accord ku samp daara ut ay jéng ñëw teg jéng xale yépp di leen torturer ñuy jàng, déedéet. Waaye l'islam bañut xale bi ñu jéng ko ngir yar ko, bañut xale bi ñu jéng ko ngir def ci moom alquran, bañut xale bi ñu jéng ko ngir def ci moom jikko yi rafet. Comme ni nga xamee ne bañut xale bi ñu dóor ko. Di ko ñu bari dañuy wax ne dóor xale bi jaaduwut. Masalan dafa am benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne muru awlaadakum bi salaa li sab'i sinin wadribuhum alayha li asra. Maanaam digal leen seeni xale julli bu ñu amee 7 at, waaye su fekkee am nañ 10 at nag na ngeen leen dóor. Borom xam-xam yu bari tënku ci ne, benn ci ñoom Ibnu Hajar ci la bokk, tënku ci ne xale bi suñ koy jàngal alquran ngir mu mokkal alquran am nañ droit dóor ko su fekkee dóor laaj na ko. Maanaam dóor ko su fekkee dóor laaj na ko mooy lan? Mooy xale bi ci jëmmi boppam kat xale la boo xam ne dafa të, xale la boo xam ne dafa bëri jafe-jafe, xale la boo xam ne mën naa jàng waaye nanguwut ko. Su boobaa mënees na koo dóor ngir lan? Fitnaal ko ngir lan? Ngir loola mu mën a def, mu war koo def. Beneen bi ci tegee mooy maanaam xale bi mën nañ koo dóor ci kaw jikko jum am ci daara ji te ñu bañ jikko jooju continuer, ñu dóor ko ci daara jooja wala ñu jéng ko ci daara jooju. Léegi nag système boobu Ibnu Abbas doon def te boroom xam-xam yu bari daganal ko ci seeni téere, système booba mag ñi ñoo ko doon def. Mag ñi lu taxoon ñu koy def? Doo mos a fekk benn xale bu ñuy jéng ñu ne xale bi xale bi nangoo jàng la, ñu jéng ko. Doo mos a fekk benn xale bu ñuy dóor ñu ne xale bi xale bu nangoo jàng la, bu yaru la, ñu dóor ko. Waaye nag dóor yi am na fu mu war a yem, parce que tamit wax dëgg Yàlla duut ne yow da ngay yor say jéng rek ñëw teg xale bu la neex rek nga jéng, xale bu la neex nga jéng, déedéet. Waaye xale bi su fekkee ne maanaam ngir joxe ci moom yaram xaalu xale bi moo ko laaj, loolu su boobaa lislaam bañul ko. Kon Cheikh Lamine Sall waroon naa xam ne mag ñi système boobu taxoon ñu koy def, te système boobu moo tax ñuy wax ba léegi. Waaw, beneen bi ci tegee mooy texte bii nga xam ne wàccee naa ko, dama ko dugaloon, waaye soxla naa buñ ko yónnee Cheikh Lamine Sall ñu yónnee waale ko texte bii, ndax Xikramatu mii nga xam ne moom moo saxal lii na Ibnu Abbas doon na ko def, te Ibnu Abbas ñu xam ko lool, loola mu doon def. Bu fekkee ne Lamine Sall dafa wax ne Ibnu Abbas lii mu doon def amutoon droit pour def ko, wala lii mu doon def ab bàkkaar la ci moom pour mu def ko, wala lii mu doon def kat mbir la moo xam ne wérut, ñu ngi ko ci xaar mu indi ci ay leeral. Bu fekkee tamit dafa bëgg a jam wax ji, ñun def nañ diraasa wax ji, yaakaar naa diraayatan wa riwaaya, waaye nag dañuy xaar su fekkee ne daf ko bëgg a jam na ci yëy na ci yàbbi, te it nag na déglu wax yi, parce que bu waxee ne nangam amul ci cosaan dèjà moom inna sa nulqi alayka qawlan saqilan, loolu rek joxe na confirmation ne alquranul karim yombul mu dugg ci nit. Beneen bi Jibril alayhi salaam bi muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla di wàccee ci moom iqra bismi rabbik, hadis yi ñëw bari na. Hadis bi ñu doon tudd barki démb rek ci Buxaari yi te am ndollal googu nga xam ne moo ci nekk, ñu ne ci balaqaatu soori la bokk. Même hadis boobu boo ko xoolee ak riwaaye yi nga xam ne ñëw na ci te tuddut maanaam balaqaatu zuhri bi, riwaaye yëpp bëri na ci riwaaye yu saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril daf koo fekk ca xuntuma, maanaam xoj ko wala boog sonnal ko ngir ne ko jàngal Mu laaj ko ne ko man, mu ne ko man duma jàng, xaw ma lu ñuy jàngee, maanaa bi xaare, man munumaa jàng parce que xaw ma jàng. Léegi nag coono boobu mu doon daj, lu tee Yàlla wàccee alquran direct ci moom, mu bañ ci am benn coono comme moom ni mu ko waxee? Parce que alquranul karim Yàlla wàccewut ko benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga ko wàccee ci yonent bi maanaam aaya par aaya ci sabab yoo xam ne doon na xew alquran di ñëw ci moom. Kon ma ne su la jàppee alquran ne lii kat dafa nekk ab vaccin boo xam ne comme ni mu ko jàppee dañuy ñëw rek vaccin ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju moo njëkk a wéradi, maanaam wax ji njëkk a wéradi ci Lamine Sall wax ko waxaat ko, kon di juumte loolu la gëm. Mooy xale bi jàng alquran dafa mel ni comprimé yi ñu koy jox mu koy naan, waaye yonent bi moom dañ ko doon vaccine. Te yonent bi wax na xaala yi alquran doon wàcceeg ci moom amul benn boo xam ne maanaam manees nu ko filee ne lii ak vaccin la boo xam ne vaccine la boo xam ne dañ ko koy defal. Kon loolu yaakaar naa ne borom xam-xam war na ci mën a bàyyi xel. Beneen bi mooy wax ji firndeel na ne Ibnu Abbas daan na ko def, te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Ibnu Abbas ku toll ni Ibnu Abbas yonent bi tuddee ko ibrul umma du def lenn loo xam ne dañuy wax ne lii kat mel na nangam ak nangam ci gravité wala nangam ak nangam. Beneen bi ci tegee mooy sax na ne daara yi mag ñi daan nañ ko def, te itam mag ñi lépp luñ dëppoo duwul ak réer, ndax yonent bi saa sallam dana suma xarit duñ dëppoo ci ak réer. Te it nag daara yi nekkoon muy daara Daaru Salaam gii, muy daara Tiwaawan, muy daara Tuuba, muy daara yi amoon Kokke, muy daara yi amoon ci jamono yépp, amut weerante ne ba ci daara yi am ci suñu tund bi yépp ci Saalum, amul weerante ne daara boo ci dem da nga fa fekk néeg boo xam ne dañ ko préparé ngir xale bi nga xam ne kenn mënta defar jikkoom, kenn mënta def ci moom alquran, ndare bu da nga koo dugal ci néeg boobu pini ko fa, di lekkam ak naanam di ko fa fekk. Loolu nag du torturer nit ki, même boo ko jàppee torturer du torturer nit ki, du toroxal nit ki, waaye dimbale nit ki la. Beneen bi da nga fa fekk seen goo xam ne dara taxut ko fay ne lu dul bépp xale boo xam ne fuñ la yóbbu jàng nga daw, nangu woo respecté njàng, nangu woo am benn taxawaay, wala nga di def ay toj-toj, ay looxoor yoo xam ne kenn xamut, ñu eewi la ngay sàcc wala ngay jëf yeneen, ñu dal di la jël dugal la ci jéng yooya ngir lan? Ngir dugal ci yow alquran ak sunna. Kon jéng su fekkee ne ngir dugal ci yow alquran ak sunna la, loola tooñaa nga newut ci, l'islam bañut ko. Kantaan ak jéng taalibe bi ngir sa meram bopp yow sëriñ bi, wala dóor taalibe bi ngir sa meram bopp yow sëriñ bi, loolu moom l'islam bëggul ko. Su boobaa nag la ñuy wax ne droit de l'enfant ñëw na, parce que xale bi kat waruñ koo dóor ci nangam wala waruñ koo jéng ci nangam. Kon loolu point la boo xam ne bu jar bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñu ngi def ay leeral ñu xam loolu. Beneen bi ci tegee mooy ñu bàyyi xel ne maanaam daara dafa am nu mu bindoo, bindu gi mu ko bindoo, bindoo la goo xam ne mag ñi système bi ñuy taxawal dafa am fuñ ko recopier di ko doxal. Su boobaa nag ñu gis ne ñu ngi ciy am résultat. Résultat boobu ñu ciy am nag feeg ñu ngi koy def di ci am résultat mooy xale baa ngi yaru, parce que tey gis nañ koo xam ne Yàlla may na ko mu yor daara tey di jàngale, te ba muy jàng bu njëkk dañ ko jéngoon, te buñ ko jéngutoon duñ dugal ci moom alquran ak sunna ba mën a jàngale. Bari na kay ku toog di def conférence, di def ay waxtaan, nit ñi di ko jëriñoo, bi muy xale dañ ko jéngoon, parce que buñ ko jéngutoon tey du am li mu am. Kon su boobaa jéng punition la boo xam ne daara moo ko am. Daara nag yaakaar naa ne am punition loolu nekkul loo xam ne dañ ko war a tere. Beneen bi mooy ci waxu Oustaz Lamine Sall ji, mu ne tey maanaam internat yi ñoo dàq mokkal, ñoo ëpp résultat daara yi ci àll bi. Waaw d'accord, mën nañu leen di ëpp lu ñuy mokkal, waaye mokkal bi gën a rafet moom ak mokkal boo xam ne borom du gaaw a fàtte ak mokkal bu ànd ak nga mën a bind kaamil, loolu moom amul ci internat yi. Loolu moom ci lim am mooy daara yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi rek ci la am. Daara yi nga xam ne tey la ñuy bañ fa la nekk, foofa la nekk. Wàññi maanaam alquran nga mën a xam aaya bu ne ñaata yoon la ci ñëw, aaya bi fu mu wàcc, aaya bi nangam, loolu bëriwut ci internat yi. Bu dee am na ci système bu jógee ca daara la ñu dugal ko fi, waaye mag ñi ñoo ko daan def ca daara ya, te daara yooyu ba léegi mu ngi ci am. Kon jàpp naa ne wax la joo xam ne mënuñ ci woon a ñàkk indi lenn ci ay leeral yi, waaye tamit di wax ne Oustaz Lamine Sall maanaam moom bu waxee wax ñëpp respecté ko, déglu ko. Ngel la waaye bu ko nit ñi tontoo na respecté nit ñi, déglu leen. Waaye boo waxee sa wax sànni doo déglu kenn. Waaw, su nit ñi amee ful la boo waxati kenn du ko déglu, te su boobaa njàngale mi ngay jàngale dootu amati njëriñ. Il faut ñu respecté nit ñi, soo waxee wax nit ñi déglu ko, respecté nit ñi ba bu ñu waxee nga ton nga déglu ko. Su ko defee ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye al Kaymoor yi. Lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la, lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la. Namuñ ci woon lu dul jubal. Yal na Yàlla boole jubal ñu ñun ñëpp te sellal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla xiir nguur gi ci dimbale daara, waaye yal na Yàlla jàppale ñooñ daara.
Yëkkati leen ca kaw ba duñ suufe mukk ci barke Alquranul Karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Waa Waqul Jaa al Haqq, jërëjëf Oustaz Jibril.